Italie yëpp, Italie sud ak Italie nord, di ko tàmbalee ci Lombardia rek, tàmbalee ko ci Milan de capitale régionale bi, di nuyu waa Milan, jël direction Bergamo, jaar Piatello, jaar Treviglio, jaar Verdello, jaar Zingonia, dugg Bergamo, nuyu, jël direction Albino, nuyu waa Nimro, nuyu mboolem ña fa nekk ñëpp, génnaat dikk nuyu waa Cologno Anzio, nuyu tamit ñi nga xam ne ñooy waa Gisalba, nuyu waa Romano, waaye génn Bergamo dugg nuyu waa Seriate, nuyu waa Albano Alessandro, nuyu waa Monte Gorlago, nuyu waa Cudunu, nuyu waa Grumello del Monte, nuyu ñi nga xam ne ñooy waa Talgate, nuyu waa Palazzolo, nuyu waa Cologno, nuyu waa Cocalio, nuyu waa Rovato, waaye dellusiwaat Treviglio rek, jaarat noonu nuyu waa Romano, jaar Caari, nuyu leen ba dikkaat Rovato, nuyu waa Ospitaletto, nuyu waa Brescia, dugg biir Brescia, nuyu ñi nga xamante ne si ñooy waa Gardone ak waa Lumezzane, ñi ngi nuyu ña fa nekk ñëpp ak waa Sareso, ñi ngi leen di nuyu. Ñëwaat Brescia, daal di jël direction Veneto, jaar fi nga xam ne mooy Desenzano, nuyu leen waa Peschiera del Garda, nuyu waa Verona, daal di jël direction Bolzano, nuyu waa Domegliara, waa Ala, waaye nuyu waa Trento, nuyu waa Mezzocorona, waa Bolzano, nuyu leen, nuyu waa Merano, ba dem Autriche, dikkaat Verona, jël direction bi nga xam ne mooy Venezia, jaar San Bonifacio, jaar Lonigo, jaar Montebello, jaar fi nga xam ne mooy Vicenza, nuyu leen, wàcc dem Arzignano, nuyu waa Ciampo, nuyu waa Bassano del Grappa, nuyu waa Schio, waaye ñëwaat Vicenza, dem Padova, nuyu waa Padova, nuyu waa Mestre, dugg Venezia, nuyu leen, jëlaat train dem Treviso, nuyu leen, nuyu waa Castelfranco del Veneto, waa Montebelluna, waa Oderzo, ñu ngi nuyu ñëpp, waaye jàll Conegliano, nuyu ña fa nekk, dem Trieste, nuyu waa Udine, waaye dikkaat fi nga xam ne mooy Milano, jël direction Torino, nuyu waa Novara, waa Vercelli, waa Sanca, nuyu waa Chivasso, nuyu waa Torino Porta Susa, Torino Porta Nuova, Torino Lingotto, waa Carmagnola, waa Cavallemaggiore, waa Fossano, ba dem Ventimiglia, waaye dikkaat Torino Lingotto, dem Asti, nuyu leen, jàll Alessandria, nuyu leen, dem dugg Liguria, nuyu waa Genoa. Waaye bu ñu nuyoo Genoa, ñi ngi jël direction Ventimiglia, ñi ngi nuyu waa Savona, waaye ñi ngi nuyu waa Tajarma, ñi ngi nuyu waa Sanremo, ba dugg fi nga xamante ne si mooy Ventimiglia, nuyu leen. Waaye bu ñu dellusiwaatee Milano rek, ñi ngi nuyu waa Pavia ak waa Voghera, waa Stradella, ñi ngi leen di nuyu. Waaye bu ñu jëlee Milan jël direction Bologna, ñi ngi nuyu waa Lodi, nuyu waa Piacenza, nuyu waa Fidenza, waa Fiorenzuola, waa Fidenza, waa Parma, waa Reggio Emilia, waa Modena, waa Bologna, waa Ravenna, waaye waa Castel Bolognata, waa Faenza, waa Cesena, waa Forlì, waa Rimini, waa Riccione, waa Cattolica, waaye waa Pesaro, waaye waa Fano, waa Marotta, waa Falconara, waa Senigallia, waa Ancona, waa Loreto, waa Porto Recanati, waaye ñi ngi nuyu waa Civita Nova, waaye ñi ngi nuyu waa Gruppo Mare, nuyu waa San Benedetto, waa Porto di Ascoli, nuyu waa Alba, waa Martinsicuro, ñi ngi leen di nuyu, waaye di nuyu waa Giulianova, nuyu waa Bellante Station, Bellante de Paese, nuyu waa Teramo, waaye dikkaat nuyu waa Silvi, waa Montesilvano, waa Pescara, waa L'Aquila, waaye continue nuyu waa Foggia, waa Bari, waa Lecce, waa Brindisi aussi ñi ngi nuyu ñoom ñëpp, nuyu waa Lazio, waa Rome, waa Civitavecchia, waa Ladispoli e Cerveteri, ñi ngi nuyu ak province bu Lazio bépp, waaye di nuyu waa Campania, waa Salerno, waa Caserta, waa Napoli, waaye jàll fi.
Fi nga xam ne mooy Sicile, nuyu waa Catania, ñi ngi nuyu ñi fi nekk ñëpp ba mu jeex tàkk. Waaye nuyu waa Sesto San Giovanni, ñi ngi leen di nuyu ñoom tamit. Waaye nuyu waa Cagliari, waa Cagliari ñi ngi leen di nuyu, muy waa Sardaigne, ñi ngi nuyu ñooñu ñëpp. Kon foofu la ñuy taxawee ci Italie. Waaye bu ñu dellu siwaatee Milano tamit, nuyu waa Legnano, waa Varese, waa Domodossola, muy fi nga xam ne fi la frontière ak Suisse, ñi ngi nuyu ñooñu ñëpp. Diggu France, nuyu waa Nice, nuyu waa Saint-Raphaël, nuyu waa Toulon, nuyu waa Marseille, waaye nuyu waa Strasbourg, ñi ngi leen di nuyu. Waaye ñi ngi nuyu waa Paris, waa Nantes, waa Nîmes, waa Lille, waa Bordeaux, ñi ngi nuyu ñëpp. Waaye bu ñu dikkaatee it, ñi ngi nuyu waa Perpignan, ñi ngi leen di nuyu. Dugg Espagne, jaar Girona, nuyu leen, jàll Barcelone, waaye jaar ay Mataro ak ay Colot ak Badalona, nuyu ñooñu ñëpp. Door a dugg biir Barcelone, nuyu leen, génn nuyu waa Tarragona, waa Salou, waaye waa Lerida ñi ngi leen di nuyu. Dem Castillon Leon, nuyu leen, waa Valencia, waaye Benidorm ak Benicàssim ñi ngi leen di nuyu, waa Murcia, waa Madrid, waa Sevilla, ñi ngi nuyu ñoom ñëpp, ak waa Albacete ñi ngi leen di nuyu, ak di nuyu ñëpp ñi nga xam ne ñoo nekk waa Granada, waa Bilbao, waa Pays Basco yi ñi ngi nuyu, muy waa San Sebastian, ñi ngi nuyu ñëpp. Îles yi ñi ngi nuyu île de Baleares, nuyu fi nga xam ne mooy Grande Canarias, ñi ngi nuyu waa Tenerife, ñi ngi nuyu waa Las Palmas, waaye île de Baleares ñi ngi nuyu Palma de Mallorca ak dëkk yi ko wër yëpp. Inca ñi ngi nuyu ña fa nekk ñëpp, ak di nuyu dëkk ya ko wër, muy San Pablo, dëkk ya ko wër yëpp ñu ngi leen di nuyu. Ñi ngi nuyu waa Porto, di nuyu waa Lisbonne ca Portugal, waaye di nuyu ñi nga xamante ne si ñooy waa Angleterre, di nuyu waa London ak anglais yëpp, di nuyu waa Pays-Bas, Hollande, di nuyu waa Amsterdam, di leen nuyu, waaye dem Belgique, nuyu waa Anvers ak ñi nga xamante ni si ñooy waa Anvers ak Bruxelles di capitale ba, muy capitale Europe, ñoo ngi leen di nuyu. Nuyu Allemagne, waa Bremen, waa Cologne, waa Düsseldorf, ñi ngi leen di nuyu ñoom ñëpp, di nuyu waa Autriche, waaye ñi ngi nuyu waa Suisse, ñi ngi nuyu waa Danemark, ñi ngi nuyu tamit ñi nga xamante ni si ñoom ñëpp ñoo bokk nekk ci zone Europe bi, di nuyu ñi nga xam ne ñooy monde arabe bi, Algérie, Maroc ak Libye, Tunisie, ñi ngi nuyu ñooñu ñëpp, di nuyu waa Israël ña fa nekk ñëpp, muy ñi nga xam ne ñoo nekk ci réew yooyu, di leen nuyu. Kon ci kanam tuuti rek après ñu daal di dugg ci waxtaan wi, su ko defee bu ñu demee bay tëj rek door a ñëw nag ci beneen xaaju nuyoo bi. Mbokk yi, salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Gannaaw bi nga xamee ne ñëwaat nañ ci sunu numéro 63, same partie des Sénégalais diaspora yi nga xam ne ñooy dund ci àddina bi wërngal këpp, ñu ñëwaat nag ci numéro bu am solo boo xam ne yaakaar naa dana soxal Sénégalais yépp ak képp ku ñu mën a déglu te ànd ak sam xel. Mu nekk loo xam ne si gëstu yu xóot lañ ci amal ngir bëgg a xam dëgg gi dëgg fi mu toll ba nit ñi mën koo comprendre noonu, ndax day am solo ci porteur de voix ngay gëstu ba auditeur ak téléspectateur yi lay siiwal saa su nekk ñuy mën di am information yu wóor. Xam nga numéro 58 59 60 61 62 souligné nañ lu bari li tënk immigré yi ba mënuñoo bouger fenn pour mën a taxawal dara. Mu mel ne immigré yi yépp nag boo leen xooloon la ko dale ci année 60 yi ba ci année 2000 yii ñu nekk, maanaam seenu dàqee ci benn place rek la yem. Ku ci xas am kër rek taxaw nga gaare foofa ngay nekk ba retraite ba xëy wuy ji suñ borom dem. Kon mel na ne dàqeb immigré yi moom soriwul, kër rek la. Waxoon nañu it famille yi nga xam ne ñoo leen gàllankoor ci biir Sénégal, ñu baree bari tënku ci ñoom, ànd ak ñoom, di leen di dund ci seen ñaq ba pare di leen xeex. Te ñoom ñu ay famille kese lañ, ay ndey lañ, ay baay lañ, ay mag lañ, ay rakk lañ, waaye ay jarbaat lañ, ay voisin lañ, waaye ay kilifay diine lañ it yoo xam ne si ñooy seeni sëriñ. Ñoo ñëpp participé nañ ci xeex bi nga xam ne moo gàllankoor moodu moodu yi ba kenn mënu ca taxawal dara loo xam ne si tey boo demee retraite mën ngaa dem jafandu ca Employé ci ay nit ñu continuer dem di ci liggéey. Yooyu yëpp tudd nañ gàllankoor gi nga xam ne nag tey nun noo ko def suñu bopp. Ñun immigré yi, bu ma nee ñun immigré yi nag, ñëpp lay tudd. Immigré yëpp mooy comme dëkk yooyu ñu leen cité, bépp sénégalais bu fa nekk rek dañ lay considérer ci lii ñuy wax, xam na yaa ngi ci. Ndax ñun ñëpp ay famille lañ, fu fi waay man di nekk meneen réew yi ca des am nga fa ay famille. Kon loolu yaakaar naa ne boo xasee wax rek, kon jàpp naa ne généralisé nga ñëpp. Mais nag duñ tudd ay tur. Waaye gàllankoor gi nga xam ne nag nun noo ko teg suñ bopp, nun noo ko teg suñ bopp ba gàllankoor yi ca Sénégal juddoo ca, gàllankoor googu tey ci lañ bëgg a ñëw kem kattan souligner ci li nga xam ne tey moom la sunu xam-xam wala sunu gëstu yem. Bu jeexee sawa, bu jeexul bu ëllëgee ñu continuer ci. Mooy jikko yi ñu indaale fii day jikko yoo xam ne du jikko ja gën, jikko yoo xam ne jikko yu yàqu la. Bu ngeen booloo nekk fi barab di liggéey te jikko yooya jéemu leen ko génnee ci yéen, jikko yooya dañ leen gàllankoor. Jikko yooyu moo na yàqal fii lu bari ci wàllu ay naxante, wàllu ay trian, wàllu ay wor, wàllu ay soxorante. Bu ñu waxee dëgg rek te Yàlla tax, jikko yi ñu gën a téye ci réew mi ba ñi fi jiitu ba retraite, ba génération ba ca topp topp ca, ba ci gone yu bees yii ñëw, jooju jikko képp moo fiy dox. Gone yu bees yi nag ñoom laay wax, tant que jikko jooju ñoom jikko ñu xeexal ko seen bopp mu jóge fi, lii fi nekkoon rek moo fiy continuer. Ku toog ba retraité rek jóge fi, keneen daal di ñëw yéegal. Te ñun bu fekkee ay jullit la ñuy wax 95% des musulmans, au moins jikkoy l'islam war nay dox ci ñun. Te jikkoy l'islam bu ñu koy wax mooy jikko yi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam yoroon, nga xam ne bi mu dikkee daf ne innama bu'istu li utammima makaarimal axlaaq, yónni wuñ ma ci yéen lu dul ma mottali ci yéen jikko yu baax. Jikko yooyu nag dañ koo indaale defaale ko ci sunu saak. Tey par exemple yi ma ciy jëkk a cité ci yàqalante bi ak tënk gi ñu tënk sunu bopp mooy loolu ñuy wax wàllu triyaane. Trian dafa bari, bari na ci ñooñ tey boo jëflantee ak ñoom fokk rek am ca ko daaneel morom ña. Loolu gisoon ngeen ko, xewoon na fi ci gannaaw. Nit day jóge fii di dem Sénégal, transfert d'argent yi bari na lool. Par exemple rek lay joxe, nga joxe yor lu mat 1000 euros, ma jóge ci kër war fee dem di ñibbi, nga ne tàyyi naa caa dem di ca fay 5 euros wala ma ci fay 10 euros, naa ko jox Moustapha muy baale ko. Fekk man maa ngi jikko joo xam ne la Yàlla xam doy na, te ay wor dong nga ca lal, nga jox ma ko ma dem ne ko tépp lekk, nga woo ma may lakki daadaa, dañ maa tafu, dama ko teg fii ñu jël ko, sama saak dama ko bàyyi aéroport, mu indi ay problème yu dul jeex, indi ay dig yu dul jeex, ëpp na sax somme 1000 euros. Waaye pour joxe exemple, ñaata nit nga gis fii ñu def fi teg cotisé ab daayira ba war koo jébbale, ñu xëy xëy ne ko tépp wiire ko. Loolu ñu nekk ci àddina bi mën nañ koo seere. Ñaata keesi daayira la ñu wëq ba tax ñu bari découragé ci daayira? Ñaata keesi association lanu dajale fii mu nekk ay millions yu dul jeex, kenn xëy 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 daal di koy këpp? Ñaata nit nga gis ñu nekk fii ci ay jafe-jafe, xëy gisee seenum nawle woo ko ci ruq, ñu wóolu la, nga ne leen damaa am tawat sangam, dama bëgg ku ma dimbali ci nangam, boo ma mënoon a abal lu ma 2000 euros ba fan yi passé, nga jox ko dit bu dig bu tooy xib, mu dem ci compte banque am retiré génne jox la, nga dem lekk ba pare dem triyaane ko. Du ngeen mujj lu dul dëngoo ak a yéeg ak a wàcc ba tàqale ko di ci am. Jikko yooyu moom la ñu nekk ci réew mi dem ba nag Yàlla dina ko fay ca Sénégal. Moo tax lu fa waaye taxawal niñ doon jëflante fii rek, ñi ci ëpp ëpp noonee képp lañ lay mujj def ca biir Sénégal. Ñaata nit nga gis fii ñu xëy sumb ab liggéey? Liggéey nag ba ma ko waxee mooy liggéey boo xam ci public lay doon. Comme par exemple mën naa cee citer benn lu mel ne conteneur, nga taxawal ko ne damay dugal ay bagages, ñu wóolu la, kenn ku ne jox la, nga ne ko nangam nga may fay, jënd matériel bu cher def ca, fay la lu cher, fay kaas nag boole ci, nga dem dugal lépp, dem triyaane lépp. Bu ñu waxee nga ne daa des ca port baak, daa génnagu la, ña ma ko doon wàcceeloo ñoom ñoo ko lekk. Ñaata nit ñoo ci am problème boobu? Nga xam ne am na ci ñoo xam ne si dem nañ ba seen tànk ñemeetuñ ko teg ci biir réew mi, ndax fu ñu dem dañ leen di jàpp. Loolu jikko ju yàqu la, te loolu day àq, ndax ay millions yu nit dajale liggéey ko, moo xamoo nu mu ko amee.
Ñii sukk ci tool yi di liggéey, ñii liggéey di ambila, ñii sacrifier seen bakkan ci nu ne jël ko jox la ko, nga ne ko tuy lekk, doo mën a am jàmm. Loo ca mën a réaliser dajale ko, na la wóor ne tôt ou tard bis dana ñëw, dana la fekk foo xam ne si da nga xam ne jikko ju bon jooje nga leble woon képp moom moo la ko yóbbee. Ñaata nit nga gis fii ñu jël fii ay bagage, ay moteuru frigidaire, dégg nga, ay pneu oto, ay oto, ay vélo, ay matériel yu yoo xam ne si yu cher la, ñu jënd ko ci ay kilomètres, taal seeni oto dem jëli ko. Dikk nga wër dëkk bépp, foo dem ñu jox la, foo dem ñu jox la ba sa conteneur fees del, boole ko ñu fay la nga dem triyaane lépp. Ñenn ña jàpp ci Yàlla ne bàyyi nañ la Yàlla, ña cay topp di ca topp ba finalement dañuy mujj detal. Yow mi koy def finalement da ngay dem ba da ngay am sens interdit, da ngay mujj duutoo mën a dem kër kenn, duutoo mën a dem ci dayra, duutoo mën a dem fenn. Loolu moo tax gàllankoor yi leen di dal ci seenub liggéey ak sénégalais yooyu ngeen di defante ci seen biir di ko lekkante, loolu moo indi problème bi. Ñi yor seeni marchandise di wër di jaayit, jaaykati bassin yeeg jaaykati yenn bagage yeeg, muy jaay rek di wër ci kër sénégalais yi di dugg wala di dem ci màggal yi di lal, da ngay gis koo xam ne jikkoom ju bon day tax mu jël piisu mbaseb jàmbur. Piisu bassin xam ngeen li muy jar, war koo yónnee ay soxnaam ca biir réew mi, leb ko ne ko dat sàngam danaa la fay, bu ñu àggee la 10, bu ñu àggee la 15, bu ñu àggee la 20, te dat boobu yow wër na la ne du la fi fekk yow. Waaja jël ko, jël confiance jox la, waaja dem ba fayi jot mu woo la téléphone, téléphone bi tëju, mu taal otoom dikk fekk la sëb dëkk kilomètres yi sori, dikk ñu ne ko diw dem na Sénégal. Bassin yooyu nga jël ko jox ko sa waa kër, ñuy sol di sañse, ñu naan waa kër diw yi, te fekk na ak jàmbur dong nga yëkkati dem jox leen ko. Duutu la wuyu téléphone, te bu ngeen gisee it nga di ko dóor ay lay, ba finalement da ngeen di mujj tàqali ko ba kooku day mujj maar bàyyi ko ci. Ñaata nit ngeen gis ñuy seqanteeg ay jaaykat loolu? Nga bëgg a mucc nag, dëgg nag yow li ngay liggéey nga bëgg mu ñoŋ, nga bëgg ci investir feneen foo ko mën di def, bu matoon ay milliards sax, ay milliards boo ko dajale woon fii ba am ko, te àq jàmbur ji nekk ci feneen foo ko def mu exposé day yàqu. Moo tax jikko yu bon yooyu moo ci am. Dañuy jël bassin jàmbur, dañuy jël takk ay jàmbur, dañuy jël bagage yi jàmbur. Kenn ku nekk effet ya ngay jaay da nga gis ko am fitu man caa leb lu bari, waaye gàllankoor kiy jaay mooy tax loola mu di ko def. Ñaata jaaykat nga mën a gis fii ñu génnee seeni carnet lim ci alal ju dul jeex boobu ay sénégalais ne ñoom ñoo leen ko teg. Bu dee ñiy dugal Western Union comme sénégalais yi, wala ñi taxaw fee nga xam ne dañ naan ku ma jox euro ma joxe la ko CFA, muy nit ñu jub, nga jëm woo leen ne leen dugalal leen ma lu toll ci 1 million CFA wala lu ko ëpp wala lu ko yées, mu dugalal la ko, nga jox ko dat, dat ba jot mu ñëw nga miim ko ne ko da ngaa fàtte fayoon naa la ko, te balaa loola am juróom benn weer dana ko mat wala juróom-ñaari weer, ngay di ko dawloo di ko dawloo ba finalement da ngay mujj di dóor ay lay. Loolu est-ce que yow xaalisu jàmbur boobu nga lekk mën ngaa dajale dara ba dem investir ko ci sam réew, fas yéene ci bëgg a toog ak àq jooju nga jël ko di ko jox sa njaboot ñu di ko lekk? Est-ce que loolu mën ngaa toog en l'aise, maanaam nekk ci sa bopp, maanaam 100% mëntu am? Kon àq yi ñuy lekkante ci sunu biir yooyu moo bari. Dañuy leb xaalis duñ ko fay. Gis ñoo xam ne dañuy génn yor seenu saak di wër kër gun dem am fa problème génn. Nga xam ne benn dëkk rek danañ ca dëkk lu mat juróom benn kër, waaye problème mu luyaas, problème mu facture moo leen fay dàq di génn. Ndax bëgg a dem ci kër, bëgg a lalu ci kaw nit ñi tey liggéey ne say morom, loola mbaam dong nga koy def. Waaye nit ku am fulla ak fayda sax doo bëgg ku la yóbbaale. Yow buñ ne facture nga ne fekkuma fi, buñ ne facture nga ne lakkuma ko, buñ ne location nga ne la 10, la 10 nga ne la 15, la 15 nga ne la 20. Te boo ko muccati la joxe sax, bu doon te ne 100 euros wala 150 euros, 50 euros nga yëkkati joxe ne tey patron bi daf maa fayul ak patron bi daf maa def nii, daf maa def ne, ba finalement da ngeen di mujj am ak kër ga waa problème, ba da ngay mujj abandonné génn gàdduwaat sa mbàjj dem di làqatuwaat ci yeneen kër. Nga xam ne boo xooloon kër yi nga ko def ak fi nga jot a jaar sa parcours lépp ay problème yu dul jeex la. Nga jël ak jàmbur yooyu nag lekk ko, ak ni liggéey mettee, ak ni alal neexe ci ab xol, ak wutin wi ni mu mettee, teel a fajaru, teel a def sacrifice bu ne nga def, nga dajale seen alal ak jooju jëpp dem lekk ko nag bëgg a tëdd bu neex. Nga xam ne yow boo gàddoo sa mbàjj daal 6 mois yi da nga taf tafee fexe ba am foo làqatu def say tappale, bu weer bu ñibbi jotee nga dajale la nga fi am. Booy dem sax kenn du la yëg naan yoon bi daf maa bett ak daf maa nangam. Ndax bari na ci demkat yoo xam si nëbbutu la ñuy def, ndax bëgguñu siiwal seeni mbir, ndax alal ju ñu yoreel nit te nanguñu koo fay.
Année 80 ba fi mu toll nii moodu yi fi jëkk. Am na ci ñoo xam ne nii kër ga ñu tabax ca Sénégal muy ab étage wala 4x4 bu ñuy war wala soxna yu ñu yor, ñu def 40 at ci àll bi. Gis nga li ñu yoreel nit ñi ci ay àq fii ci ay triane, ci njëndum oto ak dugalum xaalis ak leb xaalis te fayloo ko ak ay bori lu yaas, suñu ko génnee woon ca seen kër gee, bu soobee Yàlla ay néegi ñax sax dootuñu ko am. Kon lan yor moomunu ko, ndax am na ci ñooñ dañ leen daan fekk ba ca seenu njaboot yoreel nit xaalis, nga toog ba sa ba benn moment mu jekki-jekki ne dër sa kër da la laajte, ñu ne ko diw dafa génn, wala nga dox ba dajeeg moom ci benn koñ ngeen di fa poñante, say jabar di gis, say doom di gis. Am na ci ñooñ ba ñu tukkee ba fi mu ne seen tukki bi ak neel la. Li ñu yoreel nit ñi ci ay àq bu ñu ko génnee woon, li ñu yoreel nit ñi ci ay àq bu ñu ko génnee woon, waxuma la sax néegum ñax, waaye mbaarum gattax sax duñ ca mën a dugg. La ñu yor lépp bu ci nit ñi génne woon seen àq mu jeex. Te jombale wuñ ko ki ñu bokkal ndey ak baay, jombale wuñ ko seenub dëkkandoo, jombale wuñ ko seenub sëriñ, jombale wuñ ko kenn. Tey koo ci toogaloon waxtaan ak moom ne ko diw, mu ne la diw de li ma yoreel ci xaalis ca année 80 ya ba nëgëni nag laa la wax, année 80 ya ba nëgëni, ku nu jekku nga dem. Te foo leen fekk nag dañuy sañse ba jekk, yor seen oto yu rafet, te ay trian kese lañ. Tey seen parcours tey dara baaxu ci. Tey boo doon joxe lu dara tey wala ngay xool lu dara, bu ca xaalis dee génn boo leen woo rek ñu yombalal la ko, waaye boo ca dugalee sab xaalis bu soobee sëñ borom wacc sànni nga ko ci ak daay, lépp da koy lakk. Kon jikko yu bon yooyu nga xam ne mi ngi ci ñun, muy naxaate, triyaane, waraate, iñaan, lii moo ñun ñoo ci yàqal suñu bopp fii ci réew mi. Nit nan ngay demee Sénégal mu yóbbante la ab xaalis boo xam ne si ay dépasse ak lépp a ngi ci, muy dundal na ñaata ñaata nit, di ca jënd ay ordonnance, di ca fay lépp, nga dem am xolob ak fitu dem triyaane lépp, fay sab téléphone, di wax sa jabar naan bu ñu la woone ko nekkuma fi. Téléphone bi da ngay dem ba benn moment duutoo ko nangu wuyu, ba sa waa kër sax dañuy mujj xat, ndax ñi lay fay attaqué di fa bari ak ñi fay téléphoné di fa menacé day bari. Ngay mujj di changé ay puce téléphone, duutoo nangoo dem ci wenn xew, duutoo nangoo dem ci. Ñaata Sénégalais ñoo koy def fii ci biir réew mi? Bu dee jaaykat bi tey bu génnee ay carnet li ko ci yoreel ab xaalis ba pare, te finalement dëngoo doo nga ciy mujj, ndax duñ la nangoo fay, ba pare ëpp law làmmiñ, ba pare dañ dul rus, kenn xamul ni mu toll. Bu dee dugalkati conteneur yi tey jii, ñi kenn ñi ci baree bare ni ñuy yàqule ci Sénégal, mën nañ ne tey jii de nangami bagage jox naa ko diw ci conteneur, noona laa ca toll, te duñ la fay, duñ la wax wax ju neex. Nga bëgg a toog Sénégal nag, bëgg a nekk tranquille, loo fa def day lakk, ndax àq jooje la Yàlla di def sawara, loo fa taxawal mu lakk, loo yaakaar mu tas, koo séqalit na nga def ñee dong lay mujj def, alali jàmbur ji tuutaar dana génn. Kon jikko yu bon yooyu ñuy def, nga xam ne ci la ñuy këpp keesi day day, ñaata keesi day lañ fi lekk, ñaata keesi association lañ fi lekk, ñaata nit nga fi nekk gisoon démb ñu manoon seen bopp lool, te ndekete alali jàmbur dong lañ daan dajale di ko lekk. Fii dem nañ ba tubaab yi sax tey jii boo demoon seq ñoom yenn relation yi, ñu lebal la xaalis, jaral na la bàyyi dëkk bi ni tër dem. Boo demee Sénégal maanaam dëbb ko li ñaan, nga xam ne duutuñu wóolu kenn. Am na fi dëkk yu Sénégal yi bari woon ci yenn koñ yi, boo demee bitig yi sësoon ak ñoom, magasin yi, bitig yi ñiy jaay wàllu alimentaire. Am na ci dëkk yoo xam ne boo demee tey bitig yi nga xam ne dañoo wóolu woon Sénégal yi de daan leen lebal, tey ji boo demee carte d'identité yi nii ngay fekke nu wékk ko, nga xam ne ñooña mooy ñi diggee woon ne danañ fay si bor te duñ ko fay si. Nga xam ne boo demee carte d'identité yi nii lañ koy def, ñuy photocopier rek di dem di denc. Nga xam ne bu ñuy mujj dañuy teg même ñiy dugal yor cabine fii di dugal xaalis, am na ci ñooñ dañ leen di triané ba finalement duutuñu fa ñemee jaar. Bu ñuy demati dañuy jaral na leen dem ca Nigérien ba wala ñu dem ca Indiano ba dugal ko, ndax lu ñu fa amee la loo xam ne fii naruñu ko fay te jéemuñu ko fay, ñu di la fa teggi nag boole ci. Nga xam ne mbedd moo leen njëkk a séen, muñ la njëkk a séen duutoo leen gis, boo leen di woo ñu fay seen téléphone. Ne ci kër war a fayub location lank di avance ay 50 euros. Moo tax toroxtaan gi gii di am, bu ma ko waxatee nag am xol yu tàng, waaye mënuma ko ñàkk wax. Gis nga am na ci loolu Yàlla du la ko xaare ëllëg. Am na ñooñ fii la la Yàlla di toroxale ci àddina, toroxal la fii ci Europe, doo raw kenn, doo dem fenn, lu say mbir xumb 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 ci nërmeelu la jëm. Mbaarum max la rek, tabaxu max la rek, booy laal muy mab, daanaka ci tàllal loxo long la ñuy mujj.
Fi nga xam ne nag fi lay daanele mooy ñi nga xam ne dañ doon wax naan li ngay liggéey fii ci Sénégal bañ ko fi, boo demee ci Italie di ko fa liggéey. Kooku leeraloon naa ko, mais dafa am beneen précisé bu ma ci war a doon. Gis nga li nga doon liggéey ci Sénégal, soo jógee Sénégal sacrifier sa bakkan, jaar ci gaal yi wala nga wut visa dikk ba am ay kayit, soo dikkee loola boo ca nekkaatee même chose, loolu toogoon Sénégal ko gën. Yéen mbokki wude yi, maa ngi jégalu, exemplaire rek lay joxe. Tey boo nekkoon Sénégal di wude, di aw ay téere, ñu lay fay 1000 francs, 1500. Dëgg la, liggéey ci der moom kuude lañ ko mën a jàppe. Boo dikkee fii am na ay concilia, boo sacrifier sa bakkan, boo dikkee fii am sa kayit yu légal, dugg ci concilia yi di liggéey, bu boobaa moom loola amul benn problème. Waaye boo dikkee kiif kiif fekk fu résidence yu Sénégal yi nekk, nga lal sag basang, wut say der di mat, ñuy fay ay 5 euros ki 10 euros, kooku toog Sénégal la ko gën. Même jaaykati café yi nga xam ne dañ daan jaay Sénégal café, di dem ca garage di jaay, nga sacrifier ba am sa alal ñëw fii ci réew mi, au lieu que nga seet beneen liggéey bu gën a moderne, nga wut say tarmos ne damay jaay ay café 50 centimes, di dem ci milieu yi muy parking yi ak barab yi gaa yi di jaay, ngay jaay ay 50 centimes ak di ko leble. Loola boo fi nekkee da ngay rey sa bopp, waaye dërëm doo ko am. Mboolem lu ñuy yëngu ci Sénégal, boo fi dikkee indi ko kiif kiif, da ngay am sa problème. Ñu am nañu ay xànc la ñuy jaay, ay wëñ la ñuy jaay, fas digal la fii nangam ak nangam ak nangam, yooyu toroxtaangi dong la, mënu laa andil dara. Waaye boo dikkee ci réew mi da nga xam ne ni culture yi wuutee, jikko yi wuutee ko, réew yi wuutee ko, environnement bi wuutee ko, noonu yi nga war a xam ne nag boo dikkee nag réalité yooyu ci nga war di dox. Góor day liggéey, góor day jub, góor day am fit, waaye góor fitam mooy bañ a tooñ ak bañ a lekk àq jàmbur, ndax àq dafa foor te nit koo xamul fu ñu ko boote kat, boo ko naxee ba tëryaane ko nag ba defee ne mucc nga it, Yàlla mi intervenir moom xam na lépp, te fa in lam takun taraahu fa innahu yaraak. Kon nañ bàyyi tappale yi. Yàqule gi fii la jëkke, fii lañ ko jëkke, ndax dañu yor suñuy paaka di lekkante ci suñu biir ak di dëmmante ci suñu biir, di reyante ci suñu biir. Àq jooju nag loo ca dajale boo ko yóbboo Sénégal ba ko fa installé it, boo demee loo foo ko teg mu lakk, foo ko teg mu lakk. Kon mbokk yi, ñu ngi tàggatoo foofu, di leen jox dig tëjee ci beneen numéro. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Kon ñu ñëw ci fi ñuy tëjee, di nuyu rek sunu bokk États-Unis d'Amérique yi, tàmbalee ko ci état yi nga xam ne tànn nañ ci yenn composé leen, nuyu sénégalais ya fa nekk yépp di fa dund te di ñu déglu saa su nekk. Mu toll ci 50 état, nekk ci 42 état nag yoo xam ne 48 état yoo xam ne am na ci yenn dëkk yoo xam ne ay état yooyu ñu ngi leen di tudd, di nuyu ñi nga xam ne ñoo nekk New York, di nuyu waa Los Angeles, California, di nuyu ñi nga xam ne ñooy waa Colombo, di nuyu waa Austin, Texas, waaye di nuyu waa Dallas, Texas, di nuyu waa Arizona, di nuyu waa Florida, waaye di nuyu waa Las Vegas, di nuyu waa Colorado, waaye di nuyu Cincinnati, waaye di nuyu waa nanti sax waa Philadelphie, waaye di nuyu waa Washington. Kon xam naa tur yi dëkk yi moom anglais yi moo tax xam naa ni ñu ko war a mën a tudde duñ ko tudde noonu, waaye di tudd it waa Amérique du Sud, fu mel ne Argentine, fu mel ne Brésil. Ñi ngi nuyu bokki sénégalais ya fa nekk yépp, di nuyu waa Afrique du Sud aussi, di nuyu tamit Afrique sunu, surtout sunu Sénégal ge ak pays voisins yi nga xamante ne si ñoo wër Sénégal, fu mel ne Mali, fu mel ne Gambie, fu mel ne Mauritanie, waaye fu mel ne Guinée et Conakry, Guinée Bissau et Guinée équatoriale, Zambie, Bénin, Togo, Mozambique, Zimbabwe, Côte d'Ivoire. Ñi ngi leen di nuyu ak mbooleem ñi nga xam ne ñoo composé Afrique de la OF, bàyyiwuñ ci kenn. Di nuyu it 12 régions yi nga xam ne ñu ngi ci biir Sénégal. Waxtaan woowu nga xam ne nag moom lañ leen di tànnal saa su nekk di ko jëmee ci immigré yi, moo tax ñuy cité dëkk yooyu di leen tudd, ndax àddina bépp wërngal képp sénégalais yi ñu ngi ci fépp. Kon mbokk yi, ñu ngi leen di jox dig daje ci beneen numéro incha allah. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.